Fii daal doomi xaj du fi juddoo ba pare na gor du fi juddoo. Fi doomi xaj juddoo, gor juddoo fi. Te yow doomi xaj piir nga nag, xam nga ko sax. Salaamaaleykum patriote, nuyu naa leen, ziar naa leen, jox naa leen seen wàccuwaay. Doomi xaraam ji, Iblis, Haamaan, Firxawna, Masiixu Dajjaal, dëmm bi, saytaane bi, njuuma gi, doomi xaj piir nag la. Génn na, nee na waxuñu Ousmane Sonko nekk candidat sax, waaye den fexe ba fii ak 50 ans jigéen du fi jur ku mel ne Ousmane Sonko. Ma lay xamal na la, comme que jigéen ji mel na sa ndey moo jur doomi xaj ju mel na yow, jigéen ñu baax ñi den jur góor ñu mel na Ousmane Sonko. Waaw, comme que yow bala sa ndey di jur mënoo ci dara, dangaa xëy xëy sa ndey na la put. Ah, noonu ngay tëlee femm nit ñi, góor ñoo jigéen ñu baax ñi, borom sëy yu dagan yi di jur ñu mel na Ousmane Sonko. Bu fekkoon wax nga sa ndey bu mu la jur, bu boobaa di nga mën a arrêté keneen ba du jur ku mel na Ousmane Sonko. Yàlla nag ba ñu mën ñoo dëkkee di ñu may ay doomi xaj ci réew mi, bu yàggee may ñu ku baax ab wàlliyu muy Ousmane Sonko. Waaw, man nag gis naa ne réew mi dafa bari ay doomi xaraam yoo xam ne nag dañ leen a mbërgël. Ku ci mel na yow, yow xam nga ne daal Ousmane Sonko moo gën mbooleem famille bi nga bokk. Ousmane Sonko bandonewul doomam, bandonewul jabaram, bandonewul ay nijaayam. Yow nag doomi xaj nga yoo xay ne ba nga juddoo ci famille ba nga juddoo, da nga leen la fa ñukk dem ber sa yoonu bopp, ndax iñaan gu métti ak xol bu bon ak siis gu nekk ci sa xol bii bux buxi. Dund nga ba nar a dee, li Ousmane Sonko di dégg doo ko dégg, li mu gis doo ko gis, li mu am doo ko am. Liñ koy wax ci lu baax duñ la ko wax ci lu baax, ndax yow sa jabar yi ngay sëyal sax bëgguñu la. Réew nga nag, waaye di nga xam ne ñoo la gën a réew. Li ngay doomi xaj nag ak di doomi takkoo moo tax tafuma la fii ci écran bi. Waaye den la xamal na la iñaan fonqut muur, Yàlla mooy kiy maye. Sa mbon gi nag yàgg nga ci, moo tax mosoo jiite gat, ndax dangaa iñaan, bëggoo kenn ku la jiite. Ba Macky Sall di baax danga koo bañoon, bi mu bonee nga ko bëgg. Yow doo bëgg nit ku baax, mësoo bëgg nit ku baax. Yàlla mi la sàkk sax bëggoo ko. Barki démb taxaw nga saaga fi yonent bi. Kon yow Ousmane Sonko, na sa xel dal, buñ la saagaa santal Yàlla. Jigéen ñi jër Ousmane Sonko nag mooy borom sëy yu dagan yi. Waaye waxuñu ŋàpp goo xam ne ku jot jaaxaanal mu jur ku mel na yow, ngay xas ku mel na Ousmane Sonko. Ñàkk xam sa bopp nag mënta weesu loolu, dangaa umpale sa bopp. Den la xamal ne nag Ousmane Sonko du sa nawle. Comme que respecté woo ñun ñu ko bëgg, respect moom kenn du ko am ci yow, ndax mérito woo ko sax nag. Yow nit ku dee moo la gënal kuy dund. Chaque jour rek mag nga moo xam ne si nii dee nga mooy dem nga sawar. Chaque jour rek luy taal réew mi ngay wax, sa gémmiñ ko xeeñ. Waaye nag la ca kanam rawati bët. Ousmane Sonko dina continuer di la yiir abadan ba keroog ngay dee. Di nga bala ngaa dee dina doon sa président, insha Allah. Boobaa doo ci man dara, nga koy xool boo ko tuddee ñu ndox la. Kooku moom na sa xel dal. Ousmane sa bàyyi di bàyyi kay sa bàyyi, ndeyam a gën sa ndey, baayam a gën sa baay, ay militant a gën sa mbooleem ñi nga bokkal. Waaw, doomi xaj nag waxi doomi xaj rekk lay wax. Gone yi réew na ni nga reewe, waaye dañuy sóoraale ñi leen di seetaan. Waaye yow nag sóoraale woo kenn, faale woo kenn, kenn du sa kilifa. Waaye nag wax ju bon ñépp ko man, xanaa kersa geeg sóoraale ñiy seetaan ak a déglu rekk la. Waaw, sa tur wi nag mérito woo ko, sa sant wet mérito woo ko, ndax ku ko tudd du bon du réew. Ni nga sant ku ko sant Bon du réew, waaye nag weñ gaa nga bañe ca mbañ xaan nga. Gëstuwaatal sa bopp bala ngaa xas kenn ci réew mi. Yow xaj sax boo ko xasoon, buñ ko lijjantee xaj ba gën la. Waxuma laa gor su mel na Ousmane Sonko. Yàgg nga koo def nag, waaye nag li ma la wax rek, li ma la wax rek, fii daal doomi xaj du fi juddoo ba pare na gor du fi juddoo. Fi doomi xaj juddoo, gor juddoo fi. Te yow doomi xaj piir nga nag, xam nga ko sax yow ci sa bopp. Waaw, xam nga ko yow ci sa bopp. Man duma taf sa photo, duma tudd sa tur, ndax doomi xaraam nga, damaa yorum njàpp.